Day saafarawu. Kon loolu bind la boo xam ne société bi mën na ko jànge ci moom. Bokk na ci liñ mën a jànge ci moom mooy borom Darou Mouhty daa nga ñëw yittewoo doon ab faqiir, dana la mën a dimbali, waaye day jaar ak yow ci beneen anam, mooy day fexe ba nga am ab liggéey, métier. Loolu mën nañ ci jël misaal genn koo xam ni mbokk la ci moom, wax nañ ne mbokk la ci moom, masoon naa ñëw fii seet si ko di sàkku ci moom ndimbal. Borom Darou Mouhty téye ko fi, fekk booba jamono yi jeexaat la, ñu jeexaat gerte. Borom Darou Mouhty téye ko fi, mu ànd ak ñoom ci jeexaat bi moom góor gi. Waaye borom Darou Mouhty wax taalibe yi ne leen lu mu fi jeexaat nañ ko ber. Mu nekk fa nekk fa ba mu demee ba war a ñibbi, borom Darou Mouhty wecci kulu la mu doon jeexaat moom góor gi, muy alal ju bari mu jox ko. Muy sant moom góor gi di sant borom Darou Mouhty ci ndimbal li mu ko defal, mu ne ko ah moo ne day li nga fi jeexaat rek moom lañ la jox noonu. Loolu bind bu rëy la, mooy xamal ko, xamal ne ko ne yow yaa ngi yor ay jafe-jafe, waaye yaa ngi sa saafara, ndax am nga métier, ndax jeexaat moom métier, te boo ko defee di nga am dara, te du jar ba ngay ñaan kenn wala ngay sàkku ndimbal fenn. Loolu ba tey mën nañ ko dégg ci li Sëñ Paate Jeng wax ne ku mas a ñëw ak foo jóge mu dal di lay nangoo jege, daat lay wutal tool bu jege, naa la dëkkal fii bayu la, noo mën a mel du la ñaaj, te loo amit du la laaj, te ku ko tooñ mu daaj la xamal la Yàlla sàmm la. Loolu ni mu ko waxee, foo mën a jóge boo ñëwee dana fexe ba nga am métier, mooy dana la wutal tool dogal la ngay bay, saa yoo wàccee yoon it mu tegaat la ci. Borom Darou Mouhty mësta nangu dëkk ak kuy mooy Yàlla te di ko fësal. Xëy na dëkk bi wax nañ ne am na nit ñu ngi fi génne boole leen sëñ Mor Jëbu ne leen ngeen dem ba ca biti dëkk ba ngeen gunge leen ko foofu ñu génn dëkk ndax dañ doon mooy Yàlla. Loolu it bind bu tooy xëpp la bu rëy ci borom Darou Mouhty. Kon yooyu lu mën a jàngale loo xam ne société bépp mën nañ koo jëlee mu ay bind ci moom. Bokk na ci itam mooy fu mu masaa gis loo xam ni mën naa jur ay pas-pas yu bon wala ay jëf yu baaxul wala ay doxalin wala ay xalaat yu tegul ci yoon, da koy teel a dagg. Mën naa ci joxe misaal. Sëñ Bassirou Anta Niang li mu nett li wax ne mas naa dégg mag ñi di waxtaan ba am ku ne ah ab sëriñ dey mooy moom lu mu la digal rek yow bul seet daal di def rek. Borom Darou Mouhty nee na ba mu ko déggee daal di leen ne ah du noonu de, nee na sax boobu daa mel ne ci wolof bi, version wolof bi dafa wax ne kanamam sax dañ cee xam mer mi mer. Wax leen ne du noonu, ab sëriñ bu la digalee danga koy natt ci àndaari sariya, su dëppoo nga def, su dëppoowut nag nga jëfe la yonente boo xoon ne laa taa'ata lil maxluuqi fi maasiyati al xaaliq. Loolu bind bu am solo la, ndax dafa teel a freiné ay wax yoo xam ni mën naa bañ a am jeexit dëgg-dëgg, waaye bu jàllee mën na indi jafe-jafe. Jafe-jafe yooyu ñu ngi koy dund tey, ay mbir yoo xam ne dañ koy dégg ci société bi ak doxin bi kenn du ci wax ba mujj jur loo xam ni ñëpp dañuy am jafe-jafe ci kenn du ko mën a freiné, kenn du ko mën a delloo ginnaaw. Waaye bokk na ci liñ mën a jàngee ci moom it mooy alqiyaada rachida, mooy njiit loo xam ni dafay tegu ci yoon, ñëpp mën a roy ci moom. Loolu mën na ko déggee ci ni mu woyofale woon boppam moom si moom Cheikh Ibrahima Fati. Nekkoon na jëmm joo xam ni daawul tëju lañu wax, daawul jafe itam gis, dundam gépp it mosu ko tëdd ci lal, ci ay tappi ak i der la daa tëdd, lal bi mu ci teg Alxuraan ak xasaayid Cheikh Bamba. Dawul toog ci kaw itam, loolu it ak woyof la. Bokk na ci lii firndeel ndax ki nga xam ne njiit la Jikko yu mel noonu dafay loo xam ne mënta ñàkk ci moom, day lu baax loo xam ne mënta ñàkk ci moom. Mooy ki jiite su fekkee ne bëgg na àdduna rek, am na nu mu koy defee, mën na yàq lu bari ci dox bi. Sëñ Basiiru Anta Ñaŋ dafa net li wax ni benn bis mas nañ koo defaral ab néeg. Bañ ko defaree, nee na mu ñëw di ko xool, gis ñu perong suuf si. Mu wax leen ni perong bi néeg bi na loolu, mu sant leen ci bu baax, waaye ne leen nag nañ dindi perong bi, perongu suuf si, ndax àdduna tabax xaju fi. Loolu leen wax. Loolu day wane ne moom kon bëgg àdduna ak daray àdduna ak xoy-xoy àdduna yi mosu ko dugg, te loolu lu baax la ci ki nga xam ne mooy jiitu, mooy jiite. Bokk na ci li ñu mën a jàngee ci moom itam ci wàll boobu mooy ku mënoon a muñ la. Xam ngeen ne bi fi Sëñ Tuubaa dem, bi Sëñ Tuubaa demee ci géej gi, tubaab yi doy dal ak lu ne def nañ ko ci xeetu doy dal ko ak woyofal ko ak bëgg koo gàllankoor. Xam ngeen fële ca Mbàkke Bari la ko Sëñ Tuubaa bàyyi, ginnaaw bu jóge fa dem Mbàkke Bawol, waaye fu ci ne du fa mën a nekk ngir tubaab yi doyadal giñ koy doyadal ak woyofal giñ bëgg a woy ak gàllankoor giñ bëgg a gàllankoor liggéey bi. Ba tax na gisoo ci diggante boobu dëkk yu bari yu ñuy wax yoo xam ni jaar na fa. Mooy Mbàkke Bari la jógee dem Mbàkke Bawol, ginnaaw mu jaar Xuru Mbàkke, ginnaaw ba fi ñax Guy Ngora ca Daaru Manaan, foofu sàmm si jotee ak ay taalibeem. Yàlla dogal booba dañ ne mooy bay léegi, waaye tubaab yi nga xam ne ñoo fi nekkoon booba ñoo leen doon atte, wax borom Daaru Muxti ne ko yow yaa tooñ sàmm si, dal di tëj ay jëwriñam ba pare génne ko suuf soosee. Sëñ Musaa wax ne ca mooma at lañu kalaame Cerno tëj jëwriñam ya muy layoo gouverneur. Loolu muñ gu rëy moom la fi def ci diir boobu. Lu ne dégg na ko, lu ne daj na ko. Sëñ Xalil moom sëñ Saab sa wax na ci téereem bi wax ne am na at moo xam ne sëñ Saliou ci bopp moo ko nettali ne ko am na at moo xam ne borom Daaru Muxti cim sàq la fanaan ak njabootu Sëñ Tuubaa bi. Kon muñ mënees na ko jàngee ci moom. Muñ itam ci li ngay dégg. Sëñ Tuubaa dalaa jàngale wax ne wasbir ala sabbi wala tujib ahad, mooy li ñuy wax ci lu ñaaw bul ko dégg, na nga muñ te bul tontu. Loolu yi borom Daaru Muxti da ko jëfe ci anam gu rëy. Ku jàngat histoire am na yu bari da nga dégg ci ay wax ak i mbir, waaye yooyu mosu cee tontu, mosu koo déglu. Ni ko noonu it fexewoon na ba rataxal digganteem mbooleem kilifa yi nga xam ne ñoom la séqaloon yoon wi ak ñi nekkul ci yoon wi. Buñ xoolee Sëñ Issa Diène nekkoon koo xam ne ku ko jege la, ba wax ne ni bi mu wàcc liggéey moom borom Daaru Muxti fi la ko fekk. Sëñ Mat Jaw Paxa ku ne gis na xasida yu rafet yi nga xam ne moom la def ci moom, tudde na ko itam ñu bari ci ak njabootam. Sëñ Masamba Diop Samb ku ne xam na digganteem ak moom, nga xam ne way juru sëñ Xamsatu doomi sëñ Masamba Diop Samb la. Sëñ Balla Coro ku ne gis na mu tudde ko kenn ci njabootam. Maam Cheikh Anta noonu tudde na ko kenn ci njabootam. Sëñ ba ci ñu mujj ñi rek ñoom ñëpp kilifa yi daanaka boo dee lim du sotti, ndax kër yëpp foo dem ni nga fa fekk kuñ ko tudde. Loolu digganteem bu rafet la ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom la seqaloon yoon wi. Ba ci ñi nga xam ne nekkuloon yoon wi, ku mel sëñ Amari Ndaak moom Canaba wax ne ne xaritam loolu bu ko jege dañ daa jokkalante lu bare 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 itam. Sëñ Hadi Touré mii nga xam ne moom lañ gën a jege itam seen diggante xam ku ne xam na ko, ba sëñ Hadi tudde na sëñ Mudaw Balla doom, tudde Soxna Awa Balla itam doom. Loolu jëflante bu rafet moo ko indi. Noonu itam la seelale woon digganteem ak Sëñ Tuubaa, nanguloon ko, mësula bàyyi dara ci luy taaral liggéeyu Sëñ Tuubaa bi. Ba tax na cofeel gi nga xam ne dinaa ko wax lu bare bare, muy cofeel gu rëy nga xam ne Sëñ Tuubaa ci moom moo ko seereel, wax ne ko ayyuhal madbuuxu bi xubbina. Loolu it mënees na koo déggee ji mu amoon ci Sëñ Tuubaa, Mas na ko dégg ci bi Sëñ Tuubaa nekkee ci géej gi, Cheikh Mouhamadul Amin Diop Dagana wax na ni bis bu set borom Darou Mouhty daana ànd ak njaboot gi ñu jàng ñeenti kaamil ak junni salaatu ala nabi yoo xam ne ñu ngi ko defee ci siixab salaatan tunajjinaa ngir ñaan sëñ bi dellu si ak jàmm diiru sëñ bi nekk ci géej gi. Ba fi mu ne nii waa Darou Mouhty ñu ngi koy saxal muy salaatan tunajjinaa yi gu takkusaan gu ne danañ ko def fii ci penc mi. Ni ki noonu it la xëre woon ci tasaare woote sëriñ bi. Bari na kilifa yu mag ci yoon wi ñoo xam ni seenu dugg ci yoonu murit mi ngi jaaree ci borom Darou Mouhty. Loolu sëñ Bass Anta Niang wax na ci ñu bari, bokk na sëñ Mirina ak sëñ Mañaaw Sill ak ñeneen ak ñeneen. Ni ki noonu itam sëñ Moussa Ka da ko gàttal ci bayit yoo xam ne danaa koy wax. Dafa wax ne boobee ba tey maam Thierno Ibra Faati mosula tàggoo Bàmba fil aadaati, te lu mu am jox ko, te lu mu xam wax ko, te lu mu amul yéene ko mbaa mu am ko. Lu mu amul yéene ko mbaa mu am ko mooy loo xam ne sëñ bi bëgg na ko, dana def yitte ci loolee am. Dina joxe misaal ba nga xamee ne sëriñ bi jël na téere naar ba war ko fay ñetti dërëm ca njëlbeen nga booba mbir yi jafe. Sëñ Moussa wax na ne boobu wër nañ Kajoor ak Bawol ak Njàmbur ngir bëgg ñetti dërëm mu tali moom suñ borom Darou Mouhty ak Sëriñ Touba. Cheikh Mouhamad Lamine Diop Dagana itam tudd na ko ci An-Nubzal Mubaaraka, wax ne booba ñaari téere la, fawdu al rawdul faayiq di téere buy wax ci wàllu raqaayiq ak wàllu waaraate yu dem noonu, ak beneen bu ñu tuddee Fathul Aqfaal muy sarxu laamiyatul afaal bii ñu jàng fi. Naar bi dafa ñëw, sëñ bi leb ko ci moom ci ñetti dërëm, dem ba àpp bi war a jot, sëñ bi war a fay, te xëy na li mu war a fay taxul mu jàppandi. Mu ànd ak borom Darou Mouhty ak sëñ ma Samba Diop Sam di lijjanti ñetti dërëm ci réew mi. Wax na ne wër nañ Kajoor ak Njàmbur ak Bawol di ko lijjanti, taxul mu am leen. Keroog bañ del see Pataar, booba ña nga Pataar, waa dëkk bépp dañ leen doon reetaan ngir ne ñoom bañ fi jógee ba léegi mënuñu fexe ba am ñetti dërëm. Sëñ Moussa dafa wax ne déglul ma wax la bis ba Bamba ak Ceerno del see Pataar, nit ñi di ree ngir daynu, daynu mooy bor bi. Maam Ceerno naa Seex Bamba ñoo ngi noo reetaan naa du nu fay bor, danaa ko yalwaan, mooy danaa ko lijjanti ba am ko. Loolu moom mas na ko tekkee li sëñ Moussa wax ne te lu mu amul, te lu mu amul yéene ko mbaa mu am ko, te du ko laaj, te lu mu ko laaj mu jox ko, te lu mu soxla Ceerno Faati faj ko. Loolu ak sellal digganteem ak sëñ bi foofu la mën a yem. Moo tax Cheikh Mouhamadul Bachir ci Minanul Baaxil Xadim seere na moom it ne borom Daaru Muxti mbooleem li ko sëñ bi dénkoon matale na ko ba mat sëkk. Wax na ne qaama Cheikh Ibrahim bi ma awsaahu bii, li mu ko dénkoon lépp matale na ko ba mat sëkk. Kon damay jeexal foofu rek wax ne loolu yi moo sabab bis bi Yàlla jagleel ko bis bi ñuy waaj a màggal, muy bisu màggal Daaru, nekk ci weer wu sell wi di weer wu Saabaan, nga xam ne yonent bi dara wax ne shahrun yaghfulu naasu anhu, weer la woo xam ne nit ñi dañ koy sàggane, te mu weer wu am solo nekk ci diggante rajab ak koor. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadiisu imaamu Nasaayi. Muy weer woo xam ne itam yonent bi dara wax ne bu ñëwee bis bi guddi nisfu Saabaan, bis bi 15 fan ci weeru Saabaan, yonent bi dara wax ne bu ñëwee na ngeen di taxaw guddi gi di ci naafila ak di ci def ay jaamu Yàlla, bëccëg bi nag na ngeen ko woor. Loolu yonent bi wax ne sunu borom day jege nit ñi ci bis bi ba keroog jant bi so, di wax naan ala min mustaghfirin fa aghfira lahu, ala min mustarziqin fa arzuqahu, ala min mubtalan fa uaafiyahu, ala kada ala kada xatta yatlu al fajru. Xanaa amul ku bari bàkkaar bëgg ma jéggal ko tey, mu jéggalu ma, ma daal di ko jéggal tey ci bis bi. Xanaa amul ku bëgg wërsëg daal di koy sàkku léegi, ma daal di ko jox. Xanaa amul ku ami nattu te bëgg ma saafara nattu yooyu génne ko ca, ma daal di koy def léegi. Neen noonu la ko suñu borom di toppoo ci guddi gi ba keroog jant bi so. Ay riwaayaat yu bari ma ñëw. Kon loolu bis bu mel noonu bu ñëwee, ñun ñëpp war nañ cee farlu. Maa ngi jégalu bu baax a baax a baax ci waxtaan wi, amoon nañ ci yéene lool. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.